Wax dëgg Yàlla, nee naa Sénégal rek mooy pays boo xam ne nit capable na nekkoon nervi, ñu jàpp la kaso, nga def fa presque une dizaine d'années, jénn nekk expert pétrolier Sénégal.
Ba pare bu nu naanee ndox gulu gulu ba pare gulu gulu seen kaw.
Amul.
Lii du ndaxte ba ñëwee ba tey. Donc c'est important moo tax di toog ak
Mooy Aïssatou Diop Fall, li nga xam ne moom lay wax kii di Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di Ameth Ndoye ca fële ca Sen TV, li nga xam ne yekk na ko kii di Ousmane Sonko. Kii di Aïssatou Diop Fall nag nee na kii di Ousmane Sonko sens rek la am ak koor gi. Kon duñ def lu dul digtal leen Aïssatou Diop Fall, buñ paree digtal leen Ameth Ndoye, ñi ñëwaat fii waxtaane ko.
Ba pare bu nu naanee ndox gulu gulu ba pare gulu gulu seen kaw.
Amul.
Lii du ndaxte ba ñëwee ba tey. Donc c'est important moo tax di toog ak yéen daf ma neex. Ndax yéen ay kilifa ngeen te lépp lu ma wax mën ngeen ko certifier ou pas. Man yéen sama Cour des comptes. Parce que tey yow mënoo ñëw dégg ñu monts et merveilles. Ba ñun on s'est pris tous pour des Alice au pays des merveilles.
Waaw.
Bala ngaa ñëw.
L'Eldorado.
L'Eldorado. Yoro Dia a sorti un texte magnifique. Nee na Sonko avait promis aux Sénégalais de faire du Sénégal mieux que Dubaï.
Oui, tout à fait.
À l'arrivée, on se retrouve au Venezuela.
Waaw, gis naa ko, waaw, magnifique, magnifique, waay.
Te Sénégalais yi, man moom sant Yàlla, sant naa Yàlla ba nga xam ne ama benn ambition bu weesu toog fii di ruube. Ndax mu ñaan ma Yàlla nekk président de la République du Sénégal. Loolu kooku wax dëgg fa Yàlla, il faut avoir les reins solides, le cœur bien accroché, le cerveau bien en place pour jël Sénégalais kenn mën leen, mën nga leen ndax une minute. Sénégal dañoo mën a fayeeku bor.
Absolument.
Kenn doo leen amal bor. Moo leen dikk lu ne. Toog Sénégal dañoo mën a fayeeku bor.
Absolument.
Kenn doo leen amal bor. Moo leen dikk lu ne. Toog fee jàkkaarloog ay paa, nee naa moom.
Ak Wadi.
Waaw, moom usu. Chaque jour ma ne ko c'est le Tyson de la politique. Ay paa la jàkkaarloo, ay paa ki Ramoni. Dégg nga, qui était rétamé. Mu jàkkaarloo ñoom et puis utiliser la misère ambiante, la haine de certains Sénégalais, ak frustration yooyu. Lu ñu bëgg dégg moom, il leur a tout promis. Ba mu ñëwee Sénégal taxaw na ko yaa ñu ko waxoon. Tyson bi nga fëy. Mu taxaw naa la muñ leen, patienté. Jël yëpp yan ko Macky Sall. Gis nga léegi commentaire yi ngay wax. Si ñoom bépp kilif moo tax yow léegi sax seetloo tonton. Ils se font rares ci média yi. Seen média yi ñoom. Man mu ndaw mii xool émission bi presque je l'ai improvisé. Man 13 heures ñaa ko def. Laa ni on est 530 personnes ku ñuy seetaan heure bi. Seen média yi ñoom. Sénégal yi dañ leen bàyyi nànk te dina gën a garaaw. Ñoom seen kilifa fu ñu dem de commentaire yi ngay lire. Commentaire mooy lay mooy moo gën a garaaw sa xalaat.
Absolument.
Moo tax ma ne ñoom seen vraie opposition panier de la ménagère la. Te ku kan mooy téye panier de la ménagère? Sénégalais yi. Dañu leen bind ne leen bàyyi leen Macky Sall, bàyyi leen lu Macky Sall dem na. Lu ngeen nii ngeen ne Macky Sall lu ngeen ñu proposé. Donc tey aujourd'hui syndicat yi li woote foofu. C'est reculer pour mieux sauter. Yàlla da leen may chance ñoom.
Koor gi quoi.
Koor gi ndax syndicat yee. Bañ ñëwee salaamaaleykum, maaleykum salaam, yow créé benn emploi. Ça ñoom il faut même pas rêver, ils n'ont même pas l'intelligence, la finesse de faire rêver C'est-à-dire ils avancent comme des éléphants dans des magasins de porcelaine.
les Sénégalais.
C'est-à-dire brutalité bu ñu nekkoon ci opposition bi, c'est la même brutalité moom la ñuy yoree nguur gi.
Ginnaaw bu ñu leen digtalee ki nga xam ne mooy Aïssatou Diop Fall ba pare, dañ leen di digtal ki nga xam ne moo di Ameth Ndoye tamit, li nga xam ne wax na ko kii di Ousmane Sonko te ñëwaat.
Sénégal bi ñu dénk lépp mu njaboote ñëpp, mu jénn communiquer ak ñun. Fuite de gaz bi am. Ñun soxla woon nañ xam Sénégal, le gouvernement du Sénégal ban taxawaay la ci am, inconvénient ak danger yi nga xam ne da koy am ci napp gi. Ñoom yan matuwaay lañ ci jël actuellement et lan la ñu coûté pour fii ñu waxagum léegi, lan la ñu coûté ak nan nañu def pour arrêter ko. Loolu lépp ñun soxla nañ ko xam. Et booboog léegi exploitation bi nga xam ne ñoom, wax dëgg Yàlla, nee naa Sénégal rek mooy pays boo xam ne nit capable na nekkoon nervi, ñu jàpp la kaso, nga def fa presque une dizaine d'années, jénn nekk expert pétrolier. Sénégal rek la loolu capable la am. Xaw ma sax nu mu tuddati, bëggoon naa wax turam parce que man bëgguma ay gaaruwaal, damay bëgg wax tur direct.
Ñoom waa Pastef rek laa gis autant d'hommes yu leen wër nekk ay experts pétroliers ak miniers. Et ñu toog boobu ak léegi mënuñoo wax liñ ñu ci jot a exploité fu mu toll. C'est-à-dire duñ ñu ko wax, ñoom experts yi fi toogoon au temps de Macky di wër plateau yi di toj yu extraordinaire ci pétrole. Man toog naa sax di suivre benn jour nit ne pétrole yàgg nañ koo jëlee Sébikotane bi ma dëkk man, te man mus teen ya sax musuma faa gis teenub ndox bu bari. Mu ne ñu ngi fay dañ fa doon jénne pétrole. Et yooyu nag ñu doon wax. Garaaw garaaw lu googu ñu nekkee woon, mais nañ ñëwaat ci plateau yi. Wax ñu des chiffres, wax ñu lu concret. Maintenant fi may daanelee avant may jox Nene, parce que Nene sànq dégg naa ko mu wax réalité pouvoir. Et souvent Nene ah sama xarit la, mais souvent foofu laay amee moom problème. Nene yow ñun faluñu la de. Ousmane Sonko lañ fal, moo gàddu woon projet bi, moom moo ñu waxoon ne gëmul réalité pouvoir. Lu tax ñoom nen ne bëgg fee ñëw tey di ñu wax réalité pouvoir? Ousmane nee na.
Mais réalité pouvoir dafa am.
Non, Ousmane mi ñu fal, faluñu la yow. Bu amee yóbbu ko seen kër. Boo demee yàgg monsieur ngeen gëm réalité pouvoir bu ngeen di ndogu. Mais ñun Ousmane mi ñu fal moo ne ñu réalité pouvoir, ku sell ki moo nañu réalité pouvoir amul, ça n'existe pas, moom gëmu ko. C'est-à-dire kon moom réalité pouvoir mënu ko dab parce que loo gëmul mënu la dal. Donc kon ñun liñ koy xaar moom mooy mu wan ñu li mu gëm. Li mu gëmoon mooy ñëw rek nekk ci liggéey bi, indi ci ay affaires yoo xam ne xam nga bu ñu demee ba réew moo xamante ne nii, comme ni mu ko waxee, mu ngi wax sérieux sax, parce que Amadou c'est un intellectuel, bokkul ak man mi nekk ci xuut bi nga xam ne man damay wax mooy ni ma ko bëgg a waxee. C'est-à-dire benn comédien amatul valeur ci dëkk bi ndax Ousmane Sonko. C'est de la comédie, tout le temps de la comédie. Bu ñu jógee 94 milliards la jógee démb, bërki démb, xaw ma démb, xaw ma tey, ngañ démb Touré ñëw di ñu wax ay 1500 milliards d'or ou quelque chose comme ça, et jamais nitu Pastef wax la jox la preuve bu palpable. Dama ko daan tàmm di wax, Ousmane Sonko rek moo lay woo conférence de presse naan la maa ngi ak document yëpp, du la ko tàllal. Document yëpp a ngi nii, mais tàllal la ko sax pour que nos cadres man ci zoomer pour wan ko sax ñuy seetaan, musoo ko gis. Et il faut que nag ñu xam ne léegi ñoom pouvoir lañ yor, su ñuy wax dañuy wax du concret, dañuy wan ay preuve, mais ay wax sànni noonu. Après sénégalais yi nekk ci di ci débat, comme ñun dañoo am jot, suñu liggéey bëriwul, dafay metti. Maintenant revenons sur l'économie. Ma daaneel foofu jox Aïcha. Ñaar yi ñoo àndul ci économie: wàññi payoor ak yokku njëg. Ñaar yi àndul, c'est-à-dire ni ñuy dundee ñun, soo wàññee suñuy salaire, mais pouvoir d'achat bi dafa wàññeekuwaat, dafay metti ci ñun, quel que soit alpha. Même soo wàññee ceeb bi ba kilo bi jar 100 francs, nga dàq nit yi liggéey, mais kooku fu muy jëlee 100 francs bu mu koy jëndee? C'est-à-dire àndul. C'est-à-dire il faut que nit ñi am njëg ba pare. Mooy li ma daan wax ne depuis 1960 ba léegi amul nguur gu fi jaar te wàññiwul. Am su ma juumee nga wax ma. Amul nguur gu fi jaar te wàññiwul dund. Mais est-ce que kon dund bi wàññi ko mooy solution? Mais un état intelligent, surtout ñoom seen génération, waroon nañ xam ne fexe nit ñi am pouvoir d'achat mooy solution, mais du wàññi bi, parce que ñi fi jaar ñëpp mës nañ wàññi te ba léegi ñu ngi ndóol. Donc nag boo ci boolee war a jox ñu pouvoir d'achat, di wàññi suñu payoor, yokk sa train de vie de l'état, bëgg a dàq ay doomu sénégalais yuy liggéey, même soo wàññee dund bi da ñuy rey, da ñuy xoj ba léegi.
Yéen a ko déggandoo mbokk yi, lii nga xamante ne nii mi ngi xew Sénégal nekkul loo xamante ni nii luy xeeñ neex la, parce que état boo xamante ne nii lu bëri loo xam ne waxoon nga ko askan wi, liñ ci gis bëreegut. Fi ñu toll nii nag nit ñi ñi ngi taxaw di la xaar boobu ba léegi ngay jiiñ ki nga xam ne moo di Macky Sall, te Macky Sall wax dëgg Yàlla am lu ko waaye wax war koo mën a tooñ fi ñu toll nii, parce que nag bu bon gum bon moo taxoon Sénégalais yi déjjati ko fi teg fi kii di Ousmane Sonko. Kon nag fi ñu toll nii li Sénégalais yi soxla moom nekk fi naan kee moo yàqoon réew mi, kee moo yàqoon réew mi ba mandat bii jeex, taxul woon ñu fal leen. Ki nga xam nag moo di Ousmane Sonko, kenn ku ne déglu na li Ameth Ndoye wax, ndax ki nga xam moo di Ousmane Sonko moo waxoon ne moom gëmul li nga xam ne mooy réalité politique, moom lim gëm mooy politiciens yi dañoo war a liggéey. Tey nag moom lañ dénk lépp loo xamante ne ni mi ngi ci Sénégal, mu nekk nag loo xam ne Sénégalais yu bëri ñi ngi xaar kii di Ousmane Sonko mu ñëw wax ñu wala mu leeralal ñu lan moo xew ci digganteem ak ñi nga xamante ne nii mooy état bi, ba mënaguñoo di def dara lu mu xam ne nit ñi mën nañ see teg seen bët, lu dul di jàpp ay nit di tëj ak di wax ne ñii ñoo sàcc.
Sàcc alali réew mi, ñi ngi leb, mënuñ ñoo lebal. Est-ce que sénégalais yi loolu lañ soxla woon, wala sénégalais yi am nañ leneen luñ soxla lu raw loolu? Fi ñu toll nii nag, sénégalais yi yaakaar naa yàkkamte nañ ñu defar li nga xamante ne nii mooy Sénégal. Ki nga xam moo di Ameth Ndoye moom, chaque jour xam ngeen ko, moom du may dara ki nga xam mooy président Ousmane Sonko ak ñi nga xam ne ñoom la àndal. Moom mi nga xamale ni ñii kat moom mënuñu dara te dañoo tële. Aïssatou Diop Fall moom dégg ngeen ko, nee na soxlawul nekk président, soxlawul nekk lenn, moom lim soxlaa nekk mooy ruubekat, toog fi mu toog di ruube. Kenn ku ne gis ngeen sortie bi Aïssatou Diop Fall defoon fan yi di dal ci kaw ki nga xam ne mooy soxna Jomaay, di ko xamal nag ni ko yow mënoo fexe ba mel ni kii di Marème Faye Sall, bu yeboo kon nga toog. Marème Faye Sall yaakaar naa kon mënoo koo ndurulu, ndax ki nga xam ne mooy soxna si Jomaay nag, kenn ku ne xam ne ni indi na fi coow lu bëree bëree bëri, muy soxna si Jomaay si ginnaaw bu mu jëlee li nga xamante ne nii mooy ay ndimbal naan da koy yóbbu fële ca Njaga Ñaaw. Loolu nag Sénégalais yu bëri di ci wax, parce que kii di Ousmane Sonko da daan wax ne kii di Marème Faye Sall li muy def xaalisu askan wi la, moom lay jël di ko yàq, moom lay pasar pasare. Kon tey buñ demee ba gis président bii nii fi toog amagu fi un an, ñu gis ko soxnaam jóg jël ay xaalis bu bëree bëri di ko yóbbu ci ay Njaga Ñaaw, jël ay dimbal yoo xamante ne nii di ko yóbbu te waxaguñ fenn foo xamante ni fa la jógee, te ñoom dañ daan wax naan lépp lu ñuy def ci xaalisu état bi day nekk lu leer. Kon sénégalais yi ñu ngi taxaw foofu di xaar ñu génn wax ñu ci soxna si Jomaay soosu loolu nga xam daf koo jëloon doon ko dimbali ji fële ca Njaga Ñaaw di dëkku Jomaay. Mu nekk nag loo xamante ni sénégalais dañ naan bay ci sa wewu tànk, ndax mel noonu la def de, ay gorom la njëkk a dimbale ji. Kon daal Sénégal ku defarul sa réew ku nekk dañ laa war a mere. Fi ñu toll nii kon jot na képp kuñ dékk ndombal tànk nga dem commencé sa réew defar ko ba pare doog a dem faneen, parce que ki nga xam ne moom la soxna si Jomaay ci nga xam ne moom la ñëpp yaakaar du bu jëyee ñoom ñooy defar li nga xam ne mooy réew mi di réewum Sénégal. Gis nañ fi mu commencé, fan la soxna si Jomaay commencé, mooy ci Njaga Ñaaw, ci ay gorom, teral leen wàcce fa suuf pour ñu xam ne kat ah Jomaay mooy président. C'est normal nag réew boo ko jiitee nag wax dëgg yàlla fa nga jóge war nañoo yëg ni kat yow mi yaay président. Tëli yi dàqe ñu defar fépp ay tëli nga defaral leen, jàppale leen. Daa mel soxna si Jomaay loolu lay jëm de, mais nag Sénégal yaa ngi dal ci kawam ak ñenn ci patriotes yi, ñenn ci patriotes yi tamit ñu ngi génn dal ci kawam di wax ni loolu moom d'accorduñ si tey, d'accorduñ si suba, ndax lépp luñ doon bañal ki nga xam ne mooy Macky Sall tey duñ ko nangul ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko tamit normal nag ak ki nga xam ne moo di Diomaye Faye mi jiite li nga xamante ne ni mooy réew mi. Sénégal nag dañ ko war di defar bu baax a baax a baax, bañ koo nekk di ko parparloo, parce que nekkul réew moo xam dañoo war rek di dëkk di parparloo. Kon di leen wax bu leen fàttee abonné, di like, di partager, ni ñëwaat ak yéen ci yeneeni vidéo.